Mbokk yi, balaa ñoo ñëw ci Laxdari yu bi, day am rek lu ñu wax comme niñ ko waxee léegi ci ndoorte li, donte semaine bi weesu la gënoon a doon actualité, waaye bi mi gën a doon actualité dafa fekk ñu jàppoon génn Ndakaaru. Mooy dañu toog seetaan ñuy décorer ñi nga xam ni ñoo gën a xereñ ci wàllum njàng, ñu leen di décorer, premier ministre teew fa, président de la république. Ya fa am ku nekk ak la la ci gën a ñor, waaye discours premier ministre bi mu yëkkati wax ci ñaar ñaar yooyu ñor na ma lool te saf na ma lool. Ñaare bi ci njëkk mooy lu jëm ci wàllu daara yi. Premier ministre Ousmane Sonko boobu dafa mel ne ay question la am ñu koy posé, am ku ko laaj ci wàllu googu noonu le, mu tontu ci tontu boo xam ne nii dal na xel ci nun ñi nga xam ne ñooy acteuru daara, rawatina ku mel ne man mii di Makhtar Sarr, nga xam ne dinaay faral daan wax lu bari naan man naay wax wax ju mel ne la mbër ma daan wax, mbërum làmb ma naan xaalisu làmb ma ngénte, man mën naa ne xaalisu daaraa ma ngénte. Ma daan wax it bu ñëpp noppee di wax ci daara, man mënumaa noppi di wax ci daara, ndax sama deret lay daw, ndax sama maam dañ ko rey ci daara. Sama maam mooy maam ma Lamine Sarr, ci daaraam lañ ko reyee, deret ja dal ci alimay ndongaam, kookoy sama maam direct. Loolu nag tax na lu laal daara, bu fekkee lu positif la dañuy bégloo, bu dee lu négatif la dañuy métti. Bu ñu sañoon lu ñuy dégg ci daara rek day doon loo xam ne nii lu rafet la ci daara. Moo xam sëriñ daara ba ñu ne def na nangam naka su dul noonu, ndongo daara ba def nañ ko nangam naka su dul noonu, gouvernement ba am na ku mu def nangam ci waa daara. Buñ sañoon yooyu duñ ko dégg. Moom daal buñ sañoon dañuy dégg ndongo daara yaa ngay mokkal alxuraan di tari, ndongo daara yaa nga jógee ko ca daara ji nekk ñuy jëriñ société bi comme ni muy amee te nekk majorité. Waaye yenn faits divers yi buñ sañoon bu ñuy dégg ci daara leneen la ñuy dégg ba mooy loolu. Looloo waraloon ci jamono aar daara bii ñuy coordonné juddu ci bi nga xamee ne ni Covid bi ñëw na, nguur gi fi nekkoon doon profité ci Covid bi ngir bëgg a raxas daara yi nga xam ne ñoo nekk ci Ndakaaru ak yeneen région ci Sénégal, ba ci sax lu génn région ya ba ci àll Casamance ñu fay dem di tas ay daara. Ñu jóg wax ci liñ ci wax, def ci conférence de presse, dem ci fu nekk ci biir dëkk bi ngir loolu bëgg mu dakk. Ah, bu ñu doxee ba tey ñu toog déglu ne am na kàddu gu jug bàyyeekoo ci ki nga xam ne bokk na ci ñi gën a kawe ci état bi, ki gën a kawe président de la république la, ka ca topp premier ministre. Mu wax kàddu goo xam ne kàddu président lañ ko mën a jàppee, wane ne kat am na loo xam ne nii gouvernement bi mi ngi koy waajal ba ci budget yi ñëw dana ci am loo xam ne ci culte lay dugg, ci culte lu jëm ci jumaa yi, jàkka yi, ba tuddaale na ci église bi, ba tabaarakallaahu tuddaale ci daara yi. Kàddu googu laa ne saf na nu lool. Te am na benn séminaire buñ ci woote fële ci Mbuur, invité woon nañ ca aar daara ba dem na fekke woon ko. Am na proposition yu am yuñ fa jibal, ñi ngi xaar continuité loolu lan lay doon. Waaye daal ka fa teewaloon aar daara la mu fa déggee ñu wax ko ca njëlbéen ga ànduñ ca woon. Bi ñu demee ba laataa séminaire bay jeex, ña fa teewoon ñëpp ànd nañ ci proposition ya fa jib. Ñuy xaar nag lay génnee ci loolu lu mu doon ak fi ñu jëm, ndax dana am luñ ca wàññeem, luñ ca yokkam. Loolu am na fi ci diggante bi. Di dëggal li premier ministre wax ne am na ci loo xam ne ñi ngi koy waajal pour mu war a jëm ci daara yi. Kàddu googu laa ne saf na ma lool bi ma ko déggee, te di ñaan Yàlla mu antul ko insha allahu taala, ndax ci sunu combat la bokk. Loolu dañ lu nekk lañ ci daj. Waaw, mën naa ne sama première plainte buñ ma wooyee di ma déglu ci daara la jëm. Première plainte Makhtar Sarr ci dundam buñ ko wooyee ne dañ koo porter plainte. Waaw, waa centre Gindi ñoom ma njëkk a porter plainte ci sama dund, bu weesoo Wally Seck nga xam ne daa mujj retiré plainte moom. Waaw, waaye ku ma porter plainte bañ woolu ma fële ca dig jël si ma sama kër di ma déglu ci daara la. Discours bu ma tenir jëm ci kat Loo xam ne nii dañ ko bañ, duñ ko nangu. Ñëw rek fekk ay ndongo daara ak seen sëriñ te daara ja, gaare oto ci sa buntu daara, yanu yóbbu te joxewuñu benn këyit. Ma ne kuñ ko ci def lànkal bañal, ndax bu fekkee état état la tudd, balaa moo ñëw war a jël benn xale dana la wax man maay kan, jox la ay këyit yu koy firndeel. Ma tëniroon ci benn discours ndaw si jiite woon centre Gindi jamono yooyu, moom mooy mën a balde la tuddoon, defe naa bu ma fàttewul, moom ma porté woon plainte. Ñu woo ko déglu ma, woo ma déglu ma, delluwaat sama kër ñibbi toog. Pour wane ne suñ toogee ba tey ñuy déglu yenn discours yi, baax na lu mel nii ñu fàttali ko, wane nim ñuy safe. Am na loo xam ne nii bu njëkkati woon yet di ko dóor ci daara ñuy yuuxu, buñ déggee ne kat ñi ngi waaj a jël benn mbir moo xam ne ni injustice bi amoon danañ ko jéem a réparer, dañ naan waaw góor, gaaw leen ci te mu àntu. Te ma ne saf na ma lool kàddu googu. Ñaareel bi mooy muuraay gi. Muuraay gi ci xale yi nga xam ne nii sénégalais lañu, dem ci école yoo xam ne sénégalais ñoo ko moom, école yuy jàngale programme sénégalais, programme bi muy jàngale, programme bi ministre de l'éducation bu Sénégal moom moo tëgg programme boobu. Na am ñu dem ci école yooyu, moo xam école yi kum tudd kum mënti doon ne moo ko moom, xale yi dem fa ne dañuy jàngi, mosul nekk loo xam ne nii lu ñu leen di tere la muy muuru. Jàng nañ ñenn ñi ba toll ci fu sori ci seen njàng, ñu xëy rek tàmbalee def ay règlement ki ay kii naan dañuy tere voile. Loolu 2011 ci li ma fàttaliku ci Sénégal la njëkk a am ci école Hyacinthe Thiandoum bii ci Grand Yoff. Dégg naa ñu bari bi mbir yi amee dañoo fàttaliku li amoon Jeanne d'Arc 2019, waaye jiitu na ko de. Ndeysaan, dégg naa léeg-léeg sa at yi dafa gaaw lool. Man li xewoon Hyacinthe Thiandoum 2011 mi ngi mel ne tey ci man. Wax naa ci ba sonn, def naa ci émission ba sonn. Am na ndaw su tuddoon Aïssatou Ndiaye. Aïssatou Ndiaye du ñàkk sama émission bi dana ko seetaan. Mi ngi dëkkoon fële ca Xurunaar, ca booru Technopole la dëkkoon. Doomam ju jigéen bokk na ci ñiñ dàqoon ci Hyacinthe Thiandoum 2011. Ndax lan? Ndaw si day muuru, doomam ju jigéen day muuru. Invité naa ko Seneweb rajo bii nii, jamono yooyu Seneweb rajo en ligne lañ nekk di def, nekkuloon ay vidéo nii. Invité naa ko ca ba am na beneen invitation boo xam ne bi muy ñëw, Oustaz Hassan Seck bii di nekk fa di faral di nekk ci RTS. Am na ñaari Hassan Seck bi nekkoon ci Sen TV ak bi doon nekk ci RTS, mais Oustaz Hassan Seck bi doon nekk RTS moom it invité naa ko ca bis ñu doon dénoncé lii nga xam ne moom la école Hyacinthe Thiandoum def, di tere ay nit ñuy muuru léegi di fa jàngee te mosuñ koo tere. Bu doon ca départ ba lañ bind ci seen règlement intérieur bi ñu leen di jox récépissé, ñoom école privée yooyu, moo xam Hyacinthe Thiandoum la, moo xam Jeanne d'Arc la, moo xam nu mu mënti tudd, waaye ca départ ba ba ñuy déposé pour ñu jox leen récépissé ca ministre de l'éducation, dañoo bindaale woon seen règlement intérieur ne kat nun suñ école yi ku fiy jàngee doo muuru. Ministre de l'éducation gis loolu, liir ko, nangu leen ko. Su boobaa dañ ñaan ku fa yóbbu sa doom mu muuru yaa tooñ, ndax ñoom ba ñuy déclarer ne dañoo bëgg seen école ñu jox leen ko, wax nañ te loolu ba nguur gi nangu leen ko, mais loolu amul. Xam nga booba léegi àdduwuma ci, waxuma ci, maa ngi déglu yu bari, damay déglu ñenn ñi di ree ne ak a neexoon ñu moo doon déglu 2011, ndeysaan, jamono yi ma ciy njëkk a wax. Bëri na yu ne ñenn ñi wax, tontu nañ ci bu yàgg di ci wax. Mooy waaw, dañ leen war a bàyyeeg seen école yii, pourquoi sa doom di muuru nga koy yóbbu feneen? Man dama naan wax no ci jamono yi ne man Makhtar Sarr, ku gëmal sama yenent du ma ko yarloo sama doom. Man loolu mooy sama position man. Waaye ndax sama position après mooy àtte position ñeneen ñëpp ci sénégalais yi. Sénégalais bi ndax dafa yóbbu doomam ci école yooyu pour ñu jàngal ko seen diine, wala daf ko fa yóbbu pour ñu jàngal ko programme ministre éducation bu Sénégal? Dañ ko fa yóbbu, dañoo yóbbu seen doom ci seen école yooyu pour ñu jàngal leen programme éducation nationale bu Sénégal. Amuñu ñoom programme éducation boo xam ne nii bu ñu tëgg la ñoom dem jox ko gouvernement bi mu valider leen ko ne dem leen ngeen jàngale ko. Mais kii yóbbu doomam foofu, yóbbu ko fa mu nekk benn lieu culte boo xam ne privé, école privée nangam culte la ba nga xam ne dañ fay jàngale seen religion. Non, donte ñenn ñu bari ñu fa jànge wax nañ ne buñ demaan am na ay yëf yu ñu def, loolu duma ci dugg. Waaye nañ dellu rek ci philosophie wu école privée ci Sénégal.
Bul tudd kenn ne moo ko moom. Bul ne ma Sàmba, bul ne ma Demba, bul ne wolof bi, bul ne séeréer bi, bul ne joolaa bi. École privée yi jàngale tubaab, programme bi nuy jàngale fu mu jógee? Ndax école privée bu mel ne daara la, nga xam ne moom lieu culte la, lieu culte la daara. Bërëb ba lañ fay jàngale religion la 100%. Mais kooku am na loo xam ne la muy jàngale religion laaj ko, ku ñëw ci loolu ngay tënku. État nangu na lu mel noonu. Loolu defe naa ñenn ñi nga xam ne ñoo delloo si waat débat naan non, c'est pas normal, ñenn ñi naan waaw, ñoom ñoo war a téye seeni doom. Mbir mi du waxu téye sa doom ak ñàkk téye sa doom. École yooyu suufa Sénégal si lañ leen jox, di leen jox indemnité boo xam ne man ak yow mi may seetaan, am na ci loo xam ne sa poste lañ koy teqee jox leen ko ñoom école yooyu noonu le. Performance bu ñaan am nañ kook mën nañoo jàngaleeg nangam ak nangam, mais alalu contribuable bu sénégalais yi la ñuy jël di leen ko indemniser. Waa léegi yow da nga jënd meew, suukar, fay courant, ndox, téléphone, tout ça, ñu am luñ dagg jël ca loola ñu dagg ci yow, am luñ ci compal jox leen ko ñoom, ñu am suuf yu doy, am bâtiment yu ñu tabax. Léegi yow sénégalais bi nga xam ne moo comp ca loolu jël doomam yóbbu ko foofu noonu le, ñu ne ko sa doom ji kat bu fi ñëwee buñ koy jàngal day dindi fulaaram, la nga xam ne mooy màndargam diineem du ko fi dugal. Te léegi moom bu amee keneen koo xam ne lay màndargam diineem moom la gëm bu bëgg ko fa dugal, ñu ne ko waaw na ñëw dugg si, ndax lan kooku ci nun la bokk. Léegi kële nga xam ne bokkul ci yéen, mais neel képp ku bokkul ci nun rek ci diine du jàngee ci école bi mu jeex. Léegi wax ji di dellu si waat ci ndax muuraay ga ñuy tere ci seen école yi, seen lañ tuddee ne ñoom lañ nekk ne diine moo leen ko tere wala déet. Abbe bi de bi coow li jógee liir naa donte gars yi neewoon nañ ne ci jamono oustaz bi na jàngi tubaab, waaye moom oustaz bi jàngul tubaab, moom bu liiree dina comprendre tubaab. Ci biir lettre bi muy tontoo premier ministre am na ci loo xam ne ay waxu politique la ca nam ko wooyeeg minimiser ak yooyu. Loolu ñi far ak premier ministre boobu ci wàllu politique ñoom ñoo cay tontu, loolu duma ci tontu. Waaye ci biir texte bi yëpp benn diggante ba nga xam ne wax na ci wàllu muuraay ak leneen lu mu gaaruwaale jëm ci sunu yenent, looloo ma ci gën a ñor. Lu jëm ci sunu yenent ñi ma dégg ñu tontu ci lañ ca wax doy na, waaye man ci muuraay gi rek laa bëgg a taxawaat. Moom nangu na ne ñoom xam nañu muuraay, maanaam moom fa mu wax ne fa la bokk, ñoom nangu nañ ne xam nañu muuraay, te loolu même bu ko waxutoon ñun xam nañ ko. Ña nga xam ne ñoo am tur wuñ tudd ci seen biir di ay jigéen, dañ leen di gis dañuy jël fulaar di ko teg ci seen bopp yi. Waa léegi ki toog sénégalais bi toog yëgul li xew, enjeu yi xamul lu mu doon, naan rek dañoo war a génnee seen doom yi ndax seen école la, sañ nañ ko, seen règlement la. Mais yow da nga war a poser question ne règlement boobu fu ñu ko jëlee ñoom d'abord. Léegi du ñu ay jullit, ñoo bokk dëkk réew mi. Léegi seen diine bu fekkoon moo ne leen lii mayewuñu ko, su boobaa kanaan ku jël doomam yóbbu ko fa buñ ko teree nag na bàyyi, kooku mën na am waxam jooju cëslaay. Mais wax jooju benn cëslaay amu ko, ndax seen diine terewu ko. Seen diine amul fenn fu mu waxee ne jigéen du muuru. Léegi mu des tere gi fan la jógee ko. Loolu kay moo la war a wan ne mbir mi am na leneen lu ci lëmasu, loo xam ne nii ca tugal la bàyyeekoo ci ay doxalin yoo xam ne dafa génn diine. Loolu lañ jël di ko appliquer ci seen école yi, mais du diine. Loolu baax na ñi ciy wax ñu xam ko. Sama discours na du ci changer, discours bi laa ci mos a am. Nee naa ma delluwaat ne man bu dee man kese la seen école du gis picc. Man maa ko wax, man Makhtar Sarr loolu laa gëm, ndax ku gëmul sama yenent du yar sama doom. Mën nañoo dëkk ci jàmm te noonu la ñu dëkkee. Mën nañoo sax nekk ñuy bokk fu ñuy liggéeyee, mën nañ ñi demalante di dikkalante séq lu ne. Effectivement noonu la amee. Ñiñ bokkalul diine am naa ci ñu may liggéeyandool, am naa ci, am naa ci, am naa ci, ba ci côté mbokk am na ci ñoo xam ne ci seen côté am na ci ñu ñu sëyal. Sénégal noonu la tabaxoo, problème amul, ñu dëkk ci jàmm. Waaye ci biir loolu noonu yëpp am na ci loo xam ne ku ci nekk sa pas-pas dafa am fu mu yem ak noo koy dundee. Léegi nag man na ma gëmee ne sama doom dama ko jël di ko jox ku gëmul sama yenant bu ma koy yaral, mais loolu noonu leen warul la nekk règle générale ci ñëpp ba nga ne waaw ñëpp dañoo war a génnee seen doom yi foofu. Déedéet, mbir mi dañu war a delluwaat ndax li ñuy def ci loi la tegu wala ci droit la tegu. Teguwul ci loi, teguwul ci droit. Mais benn simple règlement intérieur bu fekkee moo war a ñëw tiim loi Sénégal yi, mais sëñ bi kon nañ takk, nañ toj fac de lettre bañ a jàngaleeti, wala fac de droit kon nañ ko toj bañ a jàngaleeti daray droit, bañ a former ci ay magistrat ak juge, toj tribunal yépp ñu toj ko. Kenn ku nekk léegi toog ci sa ruq bind sa règlement intérieur ñu ne moom la ñuy doxalee Sénégal. Mais su boobaa loolu anarchie totale mooy am ci réew mi. Te bañ ko defaatee ci ba mu ñëwaat répété wu ba yegg si 2019, Jeanne d'Arc def ko, école bu Jeanne d'Arc, xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour mi Moo njëkk a interpellé gouvernement beeg assemblée nationale. Ablaye Makhtar Diop maa ngi rappelé wu bi mu leen di interpellé fii ci Ndakaar ci daje bu fi amoon, mu ngi toog mu yónnee ko ne ko na ci député yi wax nañ ci taxaw ne c'est pas normal. Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour mi Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko, ne c'est pas normal ñuy dàq ay xale yuy jàngee ci école ngir ne dañoo muuru. Jamono yooyu noonu leen nun ànd sàmm jikko yeeg yeneen i kuréel ku ci nekk jug na coow kaas naqar lu mel noonu. Gouvernement bi ministre éducation bind rappeler ordre ñi tere loolu wan la ne amuñ ci benn droit, ñu ñëpp taxaw fa ñu taxaw. Waaw, léegi yow li ngay def teguwul ci droit, fan la tegu? Ci sa bànneexu bakkan képp la tegu, du droit du loi. Règlement intérieur, ñun ñoo am sunu règlement intérieur. Léegi règlement intérieur bi moom moo tere nangam. Léegi règlement intérieur bi bu ñu ko jëlee ñu dugal ko ci constitution Sénégal nga xam ne moo tiim mboolem règlement yi, constitution bi dàq na ko. Léegi ñu ne non, dañuy appliquer règlement bi bàyyi constitution bi. Xam nga Mamadou nan la mel? Daa mel ni ma yoroon sama autobus, noonu laa ko misaalee yenn mbokk fan yi, ma ne dafa mel ni ma yor sama autobus ne léegi oto bi bind naa ci règlement intérieur ku takk croix doo ci dugg, ndax man jullit laa, damay def nag transport public wala transport sax nga tuddee ko privé, ndax public bi état am na transport public am, aftu yeeg yeneen bus yooyu noonu la dafa nekk transport public. Léegi nga ne man léegi bind naa sama règlement intérieur, léegi taf naa ko ci buntu bus bi, bus bi léegi ku takk croix doo fa dugg. Xam nga loolu su ma ko defoon yor sama biir sénégalais yi njëkk a dal ci sama kaw, ñi nekk di wàcce ca ci ni naan non ñoo nekk seen dëgg ndax ñoom moom seeni école. Man tamit bu boobaa ñay wax loolu ñu naan c'est pas normal, jaaduwul, ndax bus bi warul am ku ñaan da ciy dugg ak du ci dul dugg. Jëlal bus bi ak école bi rek, même chose la. École bi c'est privé, bus bi c'est privé, man maa moom bus bi, ñoom ñoom moom seen école yi. Waaw, léegi loolu lan la mën a jur ci Sénégal? Sénégalais yi jullit ñi ñoo fi majorité. Léegi bu ñu teree seen doom yi jël seen voile dugg ci ñoo xam ne nee na ñoom ñoo ko moom, mais léegi sénégalais yi seen buntu magasin yi bu leen neexee ñu taf fa ne képp ku takk croix doo fi dugg. Supermarché yi jullit ñi moom ne ku takk croix doo fi dugg. Oto yi bi transport yi jullit ñi moom ne ku takk croix doo fi dugg. Mais loolu lu muy jur ci Sénégal mais baaxul, musiba la. Léegi kii encouragé lële, léegi lii yow imaginer ci sa xel rek lu mel nii amoon, yaa koy njëkk a bañ ne c'est pas normal, ndax loolu bedd boddeekuwante la ci wàllu ngëm-ngëm. Kii gëm na nangam léegi warul dugg ci sama bus, kii gëm na nangam warul dugg ci sama boutique, kii gëm na nangam warul dugg ci sama nangam, warul dugg ci sama nangam. Ndax lan? Dafa takk luy màndargaal ngëm-ngëmam. Mais lay màndargaal kooku ngëm-ngëmam, loolu tamit mooy màndargaal kii di jullit ngëm-ngëmam, ba ci yow sa ngëm-ngëm looloo koy màndargaal. Yooyu noonu lay wax dëgg fa Yàlla. Tegoon naa ne bu ci premier ministre bi waxee ne day dakk, ñëpp dañoo waroon a tàccu ne dafa war a dakk, ndax loolu nag ci yàqu li ñu war a réparer la bokk. Te ñu ngi leen di encourager ñu dem ci nag ba jeex tàkk. Waaw, ku mel ne man de dama naan leen waaw góore ci loolu, waaw leen góor, bu leen gestu, bu leen yox yoxi, dem leen ci ba jeex tàkk. Nañu tënku ci li règlement général yi wax, nga xam ne nii moo nose ministre éducation nationale, ndax seen programme ba ñuy jàngalee foofu noonu le foofa fee la bàyyeekoo, fële la bàyyeekoo. Keneen ki nga xam ne tamit jullit la taxawal privé la mu fay jàngale fële la bàyyeekoo. Éducation nationale boobu noonu nag amul beneen ministère boo xam ne yor na beneen programme bu école privée bu tudd nangam bu mu mënti doon dem jël ko di jàngale ba naan man kat ku fii ñëw doo def nangam, amul. Amul, ñëpp ñu ngi jëlee seen programme fële. Rawatina nag ñuy tere loo xam ne nii wax dëgg fa Yàlla diine terewu ko, ngor terewu ko, aada terewu ko. Ay lobby yu xaraam yu nekk ca tugal ñoo tëgg ay yëf yu bon yu bari, te yu bon yu bari yooyu ñu tëgg lu mel ni bokk na ci lu mel ne France. Ay ku def lii doo fi jàngee, ku mel nii doo fi jàngee, nangam nangam nangam, di avancé ba may ay góor yu takkante ca France, ñu dem ci seeni mairie ñu leen di may ak et cetera et cetera. Mais yu xaraam yu bon yooyu foofu la jógee. Mais loolu noonu du diine, du aada, du ngor, du dara. Waaw, loolu baax na xam. Ñi may gën a waxal nag mooy jullit ñi, jullit ñi nga xam ne ni sëñ bi ñu yow lu mu la méttee, kii day muuru, nee nañ ko doo dugg fii, léegi kii ñëw ne waruñ ko tere mu dugg fii ndax muuraayam, léegi yow loolu di la déranger. Yow lan moo lay déranger d'abord? Ndax li kooku wax moo lay déranger wala muuraay gi nga xam ne nii moom la ñooñu di muuru moo lay déranger? Am na ñuñ ma ci wax ne waaw ñoom dañu mujj bu ñuy dem jàng yi dañuy jël seen fulaar, bu ñu yeggee ci bunt bi ñu dindi ko dugg ci biir jàng. Ñooñu tamit seeni waajur kenn gënu leen a naafeq.
Kenn gënu leen a naafeq. Mbir yi bu demee ba mu toll la foofu nga ne yow mënoo bàyyi seen école yooyu, wax dëgg fa Yàlla, da ngay dem nag nga jël sa doom yóbbu leen. Su fekkee amoo état bu la jàppale te yow tamit yaa ngi am faiblesse bu toll ne jàpp nga ne ñoom dong nga mën a jàngale, da nga war a jël sa doom yóbbu leen, futti leen, ñu dem nag dugg fa di jàng. Waaye sa doom yamal ba ci bunt ba dindil sa kol, après boo ñëwaatee dugalaatal sa kol, yaa ngi tabax ci bopp xale bu mu nekk musulman bu faux, jullit bu faux ngay tabax, jullit boo xam ne gëmul dara. Waaw, jullit bu gëmul dara mooy booy jàngi muurul, boo yeggee ci buntu école bi dindil sa muuraay, loolu mooy la. Loolu kay tey boo demee tugal ñu ne dañuy bañ muuraay, mais boo wàccee ci aéroport ba ngay dindi sa muuraay def ci sa saak bu boobaa ba ngay dellu si waat Sénégal muuruwaat. Loolu mudabdabiina la bayna dalika, laa ila haulaay wala ila haulaay. Loolu màndargam naa feq la, baaxul. Ba tax na daal ñu ngi saliyowaat bu baax a baax a baax loolu nga xam ne nii moom la gouvernement bi wax. Waaw, di ko rafetlu de. Man nag maa am liberté gu toll ne bu premier ministre waxee loo xam ne nii dama ci ànd, dama naan ànd naa ci, bu ma ci àndul ne ànduma ci. Barki Demba Njaay bi fi Mélenchon ñëwee mu naan tolérance, fii laa toogaat ne ànduma ci kat, ne tuug ci wax yu mel noonu ñu koy wax ci Sénégal. Waaw, tey nag bii tamit noonu lay waxaatee ne ko waaw góore waay, waaw dem leen ci ba jeex, ndax ñun dañ koy wax ba sonn. Sunuy kilifa, imaginel ku toll ni xalif général des Tidianes ak li mu njaboote ci Sénégal, ay millions sénégalais la njaboote, addu ci benn mbir mu mujj furaas daal la xëddeen daanaka furaas. Mujj gi am na gendarme lenn lu mu ñëwaat réparé waat ko ne dana ko bàyyi, mais fan la mujjaat? Dañ leen tegaat pression ci kaw, ñu delluwaat ne yooyu nga xam ne ni mayee woon nañ ko sax lépp dindiwaat nañ ko. Ba léegi ñu continuer ci logique bi ñu nekkoon, dañuy tere ci seen école yi ku muuru ñëw di fa jàngee si. Mais loolu après fan la jëmee Sénégal? Sëñ bi du loi, du droit, du diine, du dara. Loolu dafa mel ne ñu bari dañ koy fàtte, mooy muuraay gi. Yow muuraay gi ndax dafa am benn diine ju ko bañ ci Sénégal? Amul. Christianisme diine ji bañul muuraay, l'islam bañul muuraay. Léegi yow foofu nga war a dëgg ne waaw kon ñoom di tax ñu koy bañ. Aha, léegi nag nga defi gëstu yu xóot nag moo lay soog di jox réponse lan moo tax ñu koy bañ. Waaw, loo xam ne ni aada bañu ko, diine bañu ko, ngor bañu ko, léegi ku koy bañ kooku nga taxaw ne kooku moo nekk ci dëgg, waxoo benn dëgg. Yow mi ne kookoo nekk ci dëgg, ki ko bañ nekkul ci dëgg, yow mi koy défendre nekkoo ci dëgg. Looloo wér. Def naa discours bi bu fekkoon ne moom la jullit ñëpp di tenir, du am kenn ku ne lay ne cëpp fële waddi waddi di wax ay waxu kasaw kasawam, loolu du am. Mais am na ñoo xam ne leen di may courage ñu mën a bind di attaquer nangam nangam bay laal pas-pasu nit ñi, mais dafa fekk dégg nañu leen réaction jullit yu foo yi rek. Waaw, su ma nee jullit moom ñenn ñi sañ naa leen ko, ñoom dama leen tudd di wax foo, waaye jullit ñi ma jullit ji ma bokk laa wax, am na ci ñoo xam ne dañoo foo ndax naa feq lañu, Yàlla moo na ko wax. Idaa jaaka al munafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul waaye wallahu yashhadu inna al munafiqina la kaadibun. Waaw, moo tax foo Yàlla sax daf ci weesu na foofu. Am na ñoom bu ñëwee naan gëm nañu Yàlla, mu ne dañuy kàcc, dara lañ gëmul. Suratul munafiqun. Waaw, léegi nag ñu foo ñooñu ñooy nekk langaamu, te ñenn ñi kat mbirum politique dong nga leen ciy dugal. Waaw, kii ànduma ak ñoom ci wàllu politique, wax na nangam, léegi naa jël mbir mi ma xambu ko ci côté politique. Mbir mi dafa am na yoo xam ne dafa dépassé mbirum politique. Même bu politicien waxee yow da ngay politique sax, am na loo xam ne ni jiitalal sa ngëm-ngëm, ndax mbirum politique nit mën na toog moom yàgg mu génn ci, te diine ji nga xam ne nii moom nga bokk doo ci génn, ñaanoo Yàlla génn ci. Ancien politicien la woon, ancien nangam la woon, léegi bàyyi na politique, mi ngi nekk ci leneen, dégg nañ ko ba tàyyi. Waaye jullit gi moom da nga koy duggaale biir bàmmeel, boo duggee ci sa biir bàmmeel ñu laaj la ko. Sa pas-pas boobu nag doo ko jëndee ay position politique. Waaw, loolu jullit bu faible dëgg moo koy def. Ba tax na loolu moo doon liñ doon ubbee ci ñamali gi. Ko defee nag ñu dugg ci sunu waxtaan. Xam naa lu jëm ci wàllu presse bi incha allah ñu bàyyi ko rek ba dellusiwaat ci yeneeni waxtaan bu ci Yàlla àndee. Yal na Yàlla defal nu dégg topp, defal leen ko.